Atte ba daanu na, Moustapha Cissé Lo bokkatul ci parti bi di APR, moom mi bokkoon sax ci ñi taxawal boobile parti ñu ko sos. Commission bi yore lu jëm ci wàllum yar bi ci biir parti bi dàq na ko, moom Moustapha Cissé Lo nag, gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu, nee ñu muy kàddu yu tegginewut jëmale ko ci ñaar ñu mu bokkal parti bi, muy Yakham Mbaye ak Farba Ngom. Ci lañ jógee boobile dogal. Te ji suba nag lañ ko jël ci waxtaan la ñu amaloon, muy kuréel googu juróom-ñaari kàngami parti bi fekke woon nañ ko, ku ci mel ni Abdoulaye Badji, Omar Gueye, Abdou Mbow, Awa Gueye ak Abdoulaye Daouda Diallo ak Abdourahmane Ndiaye ak itam Benoît Sambou. Mame Biram Diouf moo ci dellu siwaat.
Ndogal li daanu na, ñu teg ko nag ci ay article 3, 4, 14, 19 ak 20 ci statut yu APR, waaye it ci article 25 ak 26 bu règlement intérieur bu Alliance pour la République. Moustapha Cissé Lo bokkatul ci APR ndax kat commission de discipline ba nga xam ne nii daje na ci altine bi, ñoom ñëpp kon ànd ñu dàq ko ci biir parti boobee, ndax kat jàpp nañ ni yëkkati na ay kaddu yoo xam ne nii tegg nawul te sax di andi coow mbala sax mun na yee fitna ci biir réew mi. Mu doon loo xam ne nag ñëpp kon naqar nañ ko ci biir réew mi. Kon bu ngeen xoolee lu jëm ci mbir moomee sax, di fàttali rek ni kon ñoom amuñ benn yoon bu ñu mayee Moustapha Cissé Lo mu mun a des kon ci biir parti boobee. Njiitu commission de discipline bi di Abdoulaye Badji ak kon ña nga xam ni ñoom la bokkal commission googe, bokk na ci Abdou Mbow, Omar Gueye, Benoît Sambou ak Abdoulaye Daouda Diallo, amul benn yoon bu ñu xàccee bañ a dóor ci mbirum Moustapha Cissé Lo bi. Mu mel ni it niñ ko defee woon sax kii di Moustapha Diakhaté, muy ancien chef de cabinet président Macky Sall, ba nga xam ni sax moom dàq nañ ko it ci biir APR ci weeru janvier atum 2020 bi ñu génn, ndax it moom yëkkati na woon ay kaddu yu ñu jàppoon rek ni yooyee kat dafa doon ñëw rek di teggi sart parti bi, rawatina ba mu waxee kon ne day taxawal ab courant ci biir parti googee, tuddee ko Manko Taxawu Suñu APR.
Ngoog mu nekkoon Mame Biram Diouf ak jàngat bi. Dañuy desandi ba tey ak mbiram Moustapha Cissé Lo. Moom ñu ngi naan leen commission bu yor lu jëm ci wàllum discipline ci parti bi, gannaaw seenam ndaje ci la ñu jëlee boobi lee dogal. Waxtaan wa nag ñi ko seqoon bokk na ci ku ñu naan Abdou Mbow. Honorable, ñu ngi lay nuyu, Abdou Mbow.
Maa ngi lay fay.
Mu ngoog, mu mel ni dogal bi daanu na tey jii gannaaw coowal Moustapha Cissé Lo. Kon mën ngaa dëggal ni bokkatul ci parti bi di APR.
Waaw, li nga xam ne mun naa ko ci dogal bi nga xamante ni jël nañ ko mooy effectivement li nga xamante ni mooy Moustapha Cissé Lo bokkatul ci parti bi ñuy tuddee Alliance pour la République. Li tax nag mooy bi nga xamante ni nii tey commission de discipline bi nga xam ne Ablaye Badji moom moo ko jiitee, te membre yi wax naa ko sànq, muy Abdoulaye Daouda Diallo, di le ministre Omar Gueye, di la présidente Awa Gueye, Abdourahmane Ndiaye, Benoît Sambou ak man, bi ñu dajee ba waxtaan, xool la nga xam ne mooy sart yi nekk ci règlement intérieur ak statut parti bi, ba ñu ko saytoo ak la nga xamante ni moom la ñu constaté ci ay wax yoo xam ne jàpp nañ ne tegginiwul, jàpp nañ ne rafet wuñ ko, jàpp nañ ne amul dara loo xam ne daf koy sàmmonteeg deru parti bii di Alliance pour la République, ci la ñu jël décision génne ko ci parti bii ñuy tuddee Alliance pour la République. Ba pare nag avertir, maanaam artu képp koo xam ne yaa ngi bokk ci parti bi te di bëgg wala ngay waaj a doxalee noonu.
Foofu laa doon bëgg a ñëw sax, honorable. Dafa mel ni gis nañ leen itam ngeen di dànkaafu ñi nga ñëpp ñu bokk ci parti bi rek ci lu mel noonu.
Waa, xam nga loolu li ko waral mooy président Macky Sall, ñi ko xam ak nañu ko xamee mooy nit ku dal la, nit ku yaru la, nit ku am yi teggin la, boole ci ñu dénk ko li nga xamante ni mooy jiite réew mi tudd Sénégal. Te jàpp naa ne nit ku mel noonu su amee parti, ñu dénk ko réew ne ko doxalal ñu, moom na nga xam ne noonu lay doxale war na dëppoog la nga xam ne moom la sénégalais yi di xaar ci moom. Moo tax bëgguñu kenn koo xam ne yaa ngi bokk ci partem nga am nenn nooy doxale ba ëllëg muy indi xeebeel diggante moom ak sénégalais yi. Loolu moo tax ñuy dankaafu ñi nga xam ne Ñoo bokk ci parti pour que ku ci nekk dox doxin boo xamante ne nii dina rafet, ñu koy rafetlu.
Mbow bokk ci commission discipline bi nga xam ne tey jii bi ñu amalee seen waxtaan ci suba ba noppi, ci lañ jël dogal daal di dàq Moustapha Cissé Lo ci biir parti bi. Di fàttali ne la ko waral Moustapha Cissé Lo mooy audio boo xam ne daal dafa fuité, maanaam da ko doon envoyé, mu mujjee toq ci nopp askan wi, ndax audio la bu gars yi doon partagé, mu ca yëkkati ay kàddu saaga jëmale ko ci yaa xam Caam, yaa xam Mbay, ngeen baal ma, ak Farba Ngom. Loolu nag tax na ba coow li bëri woon. Moom Moustapha Cissé Lo itam rek mi ngi doon xamle ne parti boobu da ca démissionné ci ndombay tànk yi, desoon militant simple, waaye loolu sax parti ba nangulu ko ko, ndax parti ba itam génne na ko. Dinañ ci gën a ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo ak suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu des ba tey ci xibaar yi ak beneen ponk buñ leen junjoon, muy mbiram faux billets yi nga xam ne Thione Seck dañ ko ca doon tudd. Loolu nag xam ngeen ne bi ñuy door ñi ngi naan lu jëm ci pourvoi en cassation bi dañ ko tegandi fi suuf. Loole nag ay avocat am weddi nañ ko ba mu set wecc. Ñu ne ñoom nag yóbbu nañu fële ca yóbbu nañ pourvoi en cassation. Loolu nag maître Ousmane Seye moo xamle lu ni mel. Lu ci mën a am rek, moom Thione Seck daal, bu leen fàttalikoo, moom mi jiite Ramdan, 3 ati kaso lañ ko daanoon, 8 weer yu muy tëdd. Moom Thione Seck nag liñ ko doon toppe rek mooy mbiram faux billet ak itam yoo xamante ne si rek dañoo gis ne daal dafa laal mbiram coowal faux billet boobu lee. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Di fàttali rek ne maître Ousmane Seye mi koy layool moom moo ñu xamal ne rek lu jëm ci cassation, pourvoi en cassation boobu, ñoom ñu koy layool yóbbu nanu ko. Ñu wax itam ci leneen, muy ñeenteelu ay bésu grève bu syndicat bi lëkkale liggéeykat yëngatu ci wàllum yoon, SYTJUST nag ne tey jii 3 fani grève lañu dàbbaleeti ci altine ji. Bu doyut itam dinañ dolli, ndax nee ñu noppi nañu ngir rek li nga xam ne mooy seen yelleef ñu xeex ko ba jot ko, ñu jëfe ko. Ñoom waa SYTJUST itam, ka ñu mere wala boog ka leen bett ne ñu du kenn ku dul maître Sall di jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon, ndax dañoo gis ne lañu ko sant ca liggéey defu ko fa. Ñoom nag ñiy liggéey ci wàllum yoon te ki yore seen kàddu du maître Boun Aya Malick Diop ne ñu xeex bi duñ ci deltu gannaaw benn yoon. Beneen xibaar ci tënk di itam aw tiis, benn doomu aadama la nu fekk mu ñàkk bakkanam tey jii ci altine ji suba cuuy la ca gaaru ceer ba ca Daara nekk ca diwaanu Linguère. Moom nag dëkk foofu ca Jolof, ne ñu da doon ñëw ci Ndakaaru ngir di fi faju si. Bi nu ko yëgee nag, ñoom yore lu jëm ci wàllum paj mi yóbbu nañ ko ca centre de santé Elisabeth Diouf ba nekk ca Daara. Bañ leen jotee itam ci bu mu jokkoo gi, li ñu xamle moom mooy ki faatu ab crise cardiaque moo ko yóbbu barzaq. Ki ñu jox xibaar bi di Mamadou Moustapha Ndiaye, toogal Groupe Futurs Médias ca diwaanu Jolof. Ñu wéyal xibaar yi, wax itam ci mbas mi ak Sénégal mi amati ñett ci ay doomam yu ñàkk seen bakkan ci mbas mi. Loolu nag yóbbu na limub ñi faatu ci 136, 44 nekk ci réanimation ndax dañoo xaw a loof. Ci 838 yi ñu defal test yi, 78 ñoo ci amee mbas mi, 52 des lañ ko wàll, 26 yi xamuñu fu ñu ko jëlee, 39 ci aji tawat ji wér nañu ba dellu ca seeni njaboot. Jamono ji ñu àddoo, Sénégal mi ngi ci limub ñi tawat ci 2042. Ñuy teewlu docteur Mamadou Ndiaye, mooy directeur bi ñu denk lu jëm ci wàllum prévention.
Ci 838 test yu ñu def, 78 ñoo ci positif. Ci ñooñu am nañu 50 cas ak ñaar ñoo ci cas contact, 26 ñoo ci cas communautaire. Cas contact mooy ñi nga xam ne ñoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Cas communautaire mooy ñi nga xam ne fiñ ko jëlee dañ ko xamuñu ku leen ko wàll. Ci ñooñu nag, cas communautaire yi, Touba am na ci ñett, Xombol am na ci ñaar, Plateau am na ci ñaar, Thiès am na ci ñaar, Sangalkam am na ci ñaar, Yoff am na ci ñaar, Almadies benn, Fann benn, Guédiawaye benn, Joal 1, Kaolack 1, Liberté 5 1, Liberté 6 1, Mbao 1, Mbour 1, Ngor 1, Parcelles Assainies 1, Patte d'Oie 1, Saint-Louis am na 1. 39 malade wér nañu tey te incha Allah dinañu génn. 44 ñoo nekk ci service réanimation yi. Ñett doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan niki démb dimanche 5 fan ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk, Sénégal jot na wàññi 7478 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag, 4909 wér nañu, 136 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Mu des 2432.